Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag.
Dama nekkoon ci benn parti bu naan PDS, ma nekkoon présidente féminine ba.
Turam di wuyoo ci Khady Diop, ginnaaw ñàkk guñ ko ñàkkoon a fulaal tax mu dumooyu leen.
Élection locale yi jàll, mun naa ne ci la problème bi tàmbalee. Ma jóge ca kilifa ga woon ma boppam muy Karim Wade, xamal ma ni ma législative yi di ñëw, incha Allahu rabbi dinañ la investir. Ba ñu defee li ñu def, man tamit ma def li ma def pour jàkkaarloo ak ñoom. Bi ma ñëwee APR, am na nag ñu ma tàllal loxo ma dugg si biir APR, dama leen ciy saluer. Waaye bañ ma àndee ma dugg si ci kër gi ba pare, dañu ma seetaan, liggéeyloo wuñu ma, ndax man du ma responsable bu ñuy nër ci ab ruqu, duma ko. Dama ànd ak mbooloo ñu yaakaar ma, bugguma tas yaakaaru kenn.
Lu ni mel mu daldi ci joxoñ baaraam tête de liste bi di Serigne Galas Kaltoum Mbacké.
Galas Kaltoom mi nekk tête de liste, tàllal naa ko loxo ba sonn pour mu jàppale ñu ñu liggéey, mais gisuma ko. Ma xalaat ni kii bu ndamul président bu ko ñoroon, ku mel ni Khady Diop, su la woowee guddi danga ko wuyu, bu la woowee bëccëg danga ko wuyu. Xasuma kenn, waaye tamit dinaa wax li nga xam ni mooy dëgg. Ñoom xam nañ ni tàllal naa loxo ba sonn ngir liggéey, mais amuma ko.
Muy xamle teewaayu Cheikh Bara Gueye ci mile ndaje.
Terrain bi nag dama ciy génn chaque jour di xool. Kenn laa fi gis caravanam, moo tax tamit ma invité ko fii mu ñëw, muy honorable Serigne Cheikh Bara Gaye.
Muy sàkku ñu jàppale ko ci ay moyens ba mu mën a jàmmarloog opposition bi ba duñu fi am ndam.
Ousmane Sonko jubul ca du dox lu jub, Yàlla moo ko weer, ñëpp gis ko. Kon kooku du ma toog ba tey may nangu muy gagné président Macky Sall mi nga xam ni taalibe Serigne Touba la fii ci Touba. Bu doon ni yor naa lu ma campagne, barke Cheikhul Khadim, du ma yëkkati sama kàddu ni damaa bëgg ku ma jàppale pour ma campagne. Kon su ma tàllalee leader yi nekk ci département bi pour ñu jàppale ma ma liggéey, yoon la ñu jàppale ma ma liggéey.
Cheikh Bara Gueye di sàkku ci askan wi ñu xëppi seeni gët te xam ne président Macky Sall gañe fii mooy njariñal département bi.
Te su amee itam nag, gëm na ni li mu defoon bi muy perte Touba, yaakaar naa ne su ko gañee dana wëlbatikuwaat, dana xool Mbacké, dana xool Touba, dana xool département Mbacké. Te tàmbali na ko, joxe na fi ay ndigal ci ministère am yëpp, kenn ku ne Mbacké Bawol département ba def leen ci réew mi, waaye beral leen loxo Mbacké Bawol ak département Mbacké.
Tax mu fas yéene génn ay moyens jagleel ko Khady Diop ak mbooloo mi nekk ci ginnaawam ba ñu mën a taxaw ci législative yi.
Bu dee moyens yi nga war a liggéeyee, soxna Khady, mën naa dalal sam xel ci ni incha Allah moyens yoo war a liggéeyee dees na la ko jox, da nga liggéey noo bëgg a liggéey incha Allah.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag.